Mbokk yi, nuyu nañu leen, sant nañu leen bu baax. Ñu ngi ci Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi nga xam ne da nga tàggoo ñëw Médine ni da ngay aj si, dëkk bii nga jaar di Madinatu Rasul, du foofu ngay aje, mais mënoo jaar Médine parce que dafa am benn pacte bu la lié, benn pacte bu la boole ak ki tëdd ci dëkk bi di sallallahu alayhi wa sallam. Sag doon jullit mënut a sell, sag doon jullit mënut a baax, sag doon jullit mënuñu koo valider fii ak fésaloo te nangu te dëggal te wormaal te jox daraja cofeel gi nga am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk bii ñu nekk di Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy dëkk bi nga xam ni fi la ñu ëpp dugge ci lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñooy waa Lansaar, ñoom ñoo gàttandu woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee da ngaa ñëw aj si nag, li war a jëkk a nekk sa objectif mooy nan ngay fexe ba dem am contact direct ak rasulillahi pour wan ko cofeel gi nga am ci moom, wan ko bëggeel gi nga ko bëgg, wan ko importance bi nga jox li nga xam ni mooy mission bi muy doxal Yàlla, muy def la dëgg-dëgg jullit. Da ngay dem nuyu ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni kenn du ma nuyu lu dul ni Yàlla delloo na ma sama ruu, ma fay ko nuyoom. Muy benn. Kon xam nga ni nuyoonte nga ak yonente bi. Yonente bi nee na sama diggante minbar bi ak sama diggante kër gi am na benn tool ci toolu aljanna yi. Ma bayna minbari wa rawdati rawdun min riyaadil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ni fi mu tëdd ak minbaram bi am na ci benn tool bu bokk ci toolu aljanna yi. Nga jaar fa, nga xam ni kon suuf si nga taxaw ci suufu aljanna la bokk. Dafa am solo. Kon nuyonte nga ak yonente bi, kon ñam nga aljanna, muy teg nga sa suuf ci suufu aljanna. Mu des beneen bu am solo, muy ñetteel bi, muy ziyaar bi ngay ziyaar yonente bi. Yëg na ni teew nga fa, waaye te itam julli gi ngay julli ci moom dañu koy ful. Mais jàkk ji nga xam ni fii la ñu denc yonente bi, benn julli boo fa julli dafay am yoolu junni julli. Xanaa kon nga mën a profité wu, xanaa kon nga mën a def sa kemtalaay kantan, xanaa kon nga gën a baral sa ay jéego ci julli ci fi nga xam ni mooy masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, boo duggee Médine, temps bi ngay am gàtt na benn gàttaay boo xam ni par rapport ak li nga war a def, defe naa ni doo tal taxaw ci mbedd di waxtaan, defe naa ni doo tal di contester, doo tal di wax ci débat, doo tal yu bëri bëri ci mbirum àdduna. Bu ñuy dem Màkka, nañu jëkk def ci suñu xol yi dañuy dem benn mission bu am importance, benn mission bu diis bu rëy, benn mission boo xam ne temps bi ñu fay def doyuñu ak jaamu Yàlla yi ñu fa bëgg a def. Mbokk mi, maa ngi lay laaj ñaata salaatu ala nabi nga def bi nga ñëwee Madine, bi nga ñëwee Madinatu Rasul, ñaata salaatu ala nabi nga def? Bu fekkee 1000 tuuti na lool, bu fekkee 10,000 tuuti na lool, bu fekkee 100,000 tuuti na lool. Ndax loo am ci aw yiw doyul. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jullee ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci man 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Nga julli ci man 1000 yoon, Yàlla julli ci yow 10,000 yoon. Nga julli ci man 10,000 yoon, Yàlla julli ci yow 100,000 yoon. Nga julli ci man 100,000 yoon, Yàlla julli ci yow 10,000 yoon. Ba ilax fu mu man di yem, lim boo def rek Yàlla def na fukkam mu tiim yow li nga def. Mbokk yi, kon xool leen ñaata yoon ci tiyaaba la ñu mën a am bu ñu nekkee Madinatu Rasul. Est-ce que kon li ñuy xaar li ñu am ci temps doy nañu? Déedéet. Kon nañ jiital ci suñu xol yi, ci suñu yëg-yëg yi, ragal Yàlla. Waaw, boo nekkee ci mbedd di dox, wala nga nekk ci sa place de liggéey, nga jékki-jékki star bi nga gën a bëgg romb la, nooy def? Eh waaye sang bi, wala nga ni eh sama soppe baa nga ne, wala eh sama fans baa nga nele, nga daal di jóg daw dem Automatiquement dina am benn seconde boo perdre li nga doon liggéey, bàyyi ko ngir bàyyi xel, ngir mën a nuyoo, ngir mën a immortaliser, ngir mën a photo ak sa star boobu nga xam ni danga ko rek sopp. Waaw, comparer cofeel googu nga am ak cofeel gi nga war a am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag nga am chance ñëw fii nga xam ne moo di Madinatu Rasul. Defe naa ni kon am na liggéey bu mag bu tegu ci sa kaw, am na responsabilité bu mag bu tegu ci sa kaw, ngir ñu jaamu fi Yàlla, ngir ñu wéetal fi Yàlla, ngir ñu delloo Yàlla cëram bi mu am ci ñun, ci defal ñu ngëneelu ñu doon ay nit, nekk itam njabootu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni moo ñu jàngal jikko ju rafet, moo ñu jàngal wax dëgg, moo ñu jàngal comportement bu baax, moo ñu jàngal dund société bu normal, moo ñu jàngal muñ xiif, moo ñu jàngal muñ mar. Yonente bi moo ñu jàngal jàmbaarte. Yonente bi moo ñu jàngal gëm sa bopp. Yonente bi moo ñu jàngal gëm sa avenir. Yonente bi moo ñu jàngal nangoo liggéey. Yonente bi moo ñu jàngal wéet ngir jaamu Yàlla. Yonente bi moo ñu jàngal mandu. Yonente bi moo ñu jàngal setal suñu jikko ci lépp loo xam ne baaxul. Yonente bi moo ñu jàngal ñu jéem a am jikko ju rafet. Yonente bi moo ñu jàngal ñu toppandoo ko. Te moom moo ni: adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla moo ma yaral boppam, moo tax maa gën a yaru ñëpp. Loolu la yonente bi wax: Yàlla moo ma yaral boppam, moo tax maa gën a yaru ñëpp. Yonente bi, Yàlla ni: ey, bu leen laajte mooy kan, bu leen laajte nu mu toll, bu leen laajte li muy wax, bu leen laajte ban sens la am, bu leen laajte, bu leen laajte. Lu mu wax rek, man Yàlla maa ko wax. Lu mu wax, man Yàlla maa ko wax. Lu mu indi, jàpp leen. Lu mu leen aaye, bàyyi leen. Fa ma ataakum rasul fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Lu mu leen digal ak lu mu leen jàppaloo, jàpp leen. Waaw, kooku nag boo amee chance ñëw toog ci kanamam, nga nuyu ko mu fay la, nga julli ci moom mu julli ci yow, Yàlla julli ci yow, nga julli ci jàkkaam ji ñu yokk lim yi, nga am chance yëgsi fa. Defe naa ni war ngaa tal leneen lu bokkul ak lu dul màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jox place bi gëddaam, jox place bi dayoom. Bu fi am temps booy perdre, ragalal Yàlla, jaamul Yàlla, jullil ci yonente bi, defaral sa àdduna fii nga nekk. Fexeel bala nga fay jóge ñu jéggal la say bàkkaar. Fexeel ba bala nga fay jóge sa boolu yiw fees dell. Fexeel ba bala nga fay jóge nga tàqali ko bépp jikko bu baaxul te yonente bi aye woon la ko. Fexeel ba bala nga fay jóge nga làmboo bépp jikko bu baax bu la yonente bi digaloon. Fexeel ba bala nga fay jóge nga am dëgg-dëgg ci reconnaissance ci ni gisante nga ak yonente bi, nuyonte nga ak yonente bi, jonjoo nga ak yonente bi, dem nga ci place bi gën a sell, dem nga ci place bi gën a màgg, dem nga ci place bi nga xam ni muy tëddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi leen di fàttali nii du lu ngeen xamul sax, waaye Medinatu Rasul mooy suuf si gënal Yàlla. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon gàddaay jóge Màkka, mu ni: Yàlla, maa ngi gàddaay, waaye maa ngi génn ci suuf si ma bëggul lool. Yàlla ni ko: waaw, waaye yaa ngi dem ci suuf su ma bëggul lool. Kon Madine gi ñu nekk, suuf si Yàlla bëgg la, mooy suuf si gënal Yàlla. Lu ñu fi jaamu Yàlla doyul, lu ñu fi jox Yàlla gëddaam doyul. Suuf si ñu nekk nii, fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge woon ngir xeexi xeexam yu metti yi nga xam ni ci la lancé woon alerte ni leen bu yeboo ngeen nangu ko, nanguwul di nga sonn, ndax déclenché nañu guerre bi te fokk ñu tasaare diine l'islam. Fii la woon Badar, fii la woon Uhud, fii la woon yeneeni xeex. Sama gars yi, nañu delloo siwaat suñu xel, suñu xalaat, xam ni ñu ngi ci place boo xam ni place la bu nit dul ñàkk benn waxtu, benn minute, benn seconde, lu dul nii la ngay def ci ak jaamu Yàlla lay doon. Am na yeneen i tomb yoo xam ni dañ ci dellu siwaat ci suñu yeneen i émission waxtaane ko, muy Médine ak solidarité. Boo fi nekkee, nan ngay collaborer ak ñi nga àndal, di leen dimbali, di leen xamal, di leen fàttali, di leen jàppale, di leen orienté, di wéetandoo ak ñoom di jaamu ci Yàlla. Yéen ñaar ñi nga xam ne juboo ngeen, yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a bokk nekk xëy na, yéen ñaar ñi nga xam ne da ngeen di composé xëy na, yéen ñaar nekk leen ay gaayan ci kanam rasulillahi.
Bu yenn waxtu yi jotee, génn leen ci guddi gi, dem ci xabru rasulillahi, ngeen toog wéetal seen fa Yàlla, wéet fa yéen ci seen bopp, ngeen jaamu fa Yàlla, ngeen julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yokk seen tiyaaba, ñaan seeni soxla. Palaasu ñaanukaay la, palaas la bu Yàlla du delloo ñaan aussi. Nit indi na fi tawat mu wér, nit indi na fi soxla mu faju, nit indi na fi jaaxle mu dàqu, nit indi na fi tiitange mu dàqu, nit indi na fi mbégte mu yokku, nit indi na fi wér mu yokku. Te bu ngeen ñëwee Médine aussi, da ngeen naan ci zam-zam bi, ndax zam-zam lima shuriba. Yonent bi nee na loo yéene ci zam-zam naan ko, Yàlla fajale la ko noonu. Faj leen seeni aajo, seeni soxla, seeni tawat, lépp lu ngeen bëgg, ñaan leen ko Yàlla ci ndoxum zam-zam fii ci place bi nga xam ne Yàlla du fi delloo ñaan, muy madinati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi jëf mbokk yi ci ànd bekk MMD Média. Daañu dellu soit ak yéen incha Allah ci yeneen reportage ci nekk bi nga xam ni moom la ujaaj yi nekk fii nga xam ni moo di madinat rasul sallallahu alayhi wa sallam. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, ngeen bës ci cloche de notification bi tax ngeen jëkk jot suñu ay vidéo bu ñu jëkk dugalaat. Yaa ngeen jëf.